Gannaaw bañ fa jógee, ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw mi kenn dootul présenté ci Sénégalais yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn dootu ko laam-laame ndax xam-xamam bu wér. Serigne Abdoul Aziz Diaw, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Nee leen macha Allah. Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ci xam-xam bu leer bi, jàngi mboolem lu di xeetu xam-xam, jàng diineem, doon doomi soxna ju ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. Xalima ak Serigne Abdoul Aziz Diaw gi la nit ñiy waxtaanee, macha Allah. Lii ñuy wax seet di listixaar amu ci morom. Ku bañ mu gis la bu ko seetloo de. Yow mi lijjanti ay këyit mu të, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ci gaaw. Lépp lu jëm ci kaaraange yaram, bayre, sangatu ubbeeku, la mu saf daal ka ko macca ko xam. Lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, jigéen ju taxaw, ñaari nit yu ñu dëddalee. Mbokk yi, lii ñuy wax góor gu tële nag moom, Sénégal ba Sénégal daj, gisuma ku ko ci man, te dafa naturel nag. Moytu leen sëriñ yi nga xam ni dañuy xooj ay doom di leen jox. Serigne Abdoul Aziz Diaw mucc na ci ay garab yu baax te naturel, te lépp ci suñu gàncax gii la koy composeel. Ah, sama waa ji xam na ci dara de. Serigne Abdoul Aziz Diaw, borom juróom-ñaari xomb yi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
C'est parce que nous vous aimons, parce que nous vous aimons que Walfadjri, votre radio, vous offre le maximum de... C'est parce que nous vous aimons, parce que nous vous aimons que Walfadjri, votre radio, vous offre le maximum de musique.
Dama jógaani woon Leneen lu bokkuloon
Similaire du kenn moom rek la.
Weddi li ma doon dama fàtte woon lii man du ñoom Toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon ku may digal lu baax ma def la sama noon weddi li ma doon fa ma jóge woon gas def ci kamb la ma bàyyi be woon léegi maa ngi nii xaw ma fu ma nekk nii dafa mel ni dama reer xaw ma lii lan la nii ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat démb doon tey dinaa déglu tey du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
Similaire du kenn moom rek la. Similaire du kenn moom rek la.
9h jot na ba teg 6 minutes fii ci seen studio Walfadjri 99.0 à Dakar. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum. Gërëm leen, sant leen, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg Walfadjri. Gërëm ñi nga xam ne ñi ngi ci région yi di déglu Walfadjri, ñi ngi ciy jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni Mamadou Makhtar Sarr, jël nuyoo bu région yépp teg ko ci loxoom, mu nuyul ma mboolem rajo yi nga xam ne taxaw nañ ci turu Walfadjri ak correspondant yi nga xamante ne bi sax ñi ngi ci région yi ak comme ak sax correspondant yi nga xam ne ñi ngi ci Dakar. Naka noonu la bu ñu fa jógee nuyu ñi nga xam ne ñoo ta nekk ci groupe WhatsApp yi di correspondant ak Walfadjri, ñoom itamit di partager waxtaan yi ak di ko enregistrer. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñi nga xam ne xam nañu leen ak ñi xamul, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jël nuyoo groupe WhatsApp yi teg ko ci loxol Alaaji Katim Cissé ak Elimane Diop ak seen njiit di El Hadj Cheikh Ndaw Prési, mu nuyul ma mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe Walfadjri yi. Naka noonu ñu jaajëfal bu baax a baax waa GCB, gërëm Baye Assane Mesere ak Mouhamed Silla, mu yóbbaale ña nekk ci groupe ba ñëpp. Bu ñu fa jegee jaar fële ca TV Sanjoogu, Alaaji Abdou Toob ma nga fa tey. Alaaji laa koy wax nag, ndax Alaaji Toob da ngaa war a dem Màkka nag ànd ak Seyda nag, ndeysaan, macha Allah, taalibe Baye Ñas bu mag boobule. Seyda, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ay ca dil siwaat nañ ci seen émission Jommet bi, Alaaji Sanjoogu ma jigéen Diop ak Soaybu, ñu del si ci fait divers yi comme ni ngeen ko baaxoo amee lundi ba vendredi 9h ba 10h. Tey di numéro bi mujj ci semaine bi, incha Allahu rabbi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak fu ñu mën a ne biir réew ak bitim réew. Di dem ba Touba, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Ay di nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér.
Amiin waay.
Di nuyu bu baax Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaaq ak képp kuy kilifa diine di yeewoo ci biir réew mi. Di nuyu Léona, Medina Baye, Ndiassane, Tiwaawan ak Laayeen. Di nuyu it waa jàngu bi. Di nuyu sama taalibe bi ñu naan ma jigéen, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di la nuyu son yi bu baax a baax.
Te jëfay Alaaji.
Voilà.
Maa ngi lay fay, Alaaji, di la nuyuwaat, di la wax asalaamaaleykum, di nuyu sooy bu di nuyu képp koo xamante ni nii rek yaa ngi bàyyi xel 99 0 fii ci Ndakaaru, di nuyu ñu nekk ci région yi, ñoom tamit di ñu bàyyi xel. Di nuyu képp koo xamante ni nii rek wax dëgg Yàlla yaa ngi ñuy safoo, di ñu béggee saay su nekk. Ziar leen encore une fois ci dernière incursion de la semaine bi.
Di jaajëfal bu baax a baax waa Diina FM fële ca Kaolack ak ci Kaffrine ci 93.3 fële ca Kaolack, bu dee ci Kaffrine moom mooy 91.8, ak waa Jokkul FM di 103.0. Ñoom it tamit di rajo yoo xam dañuy synchro ak Dakar, di bàyyi xel li fi xew. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu seen ay directeur, di nuyu Oustaz Hadi Niass. Alaaji, tey di la àjjuma, ñu ngi siyaar bu baax de.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Mais sooy bu Dafa am benn mbir boo xam ni bëggoon naa ñu leeral ci tuuti balaa ñuy dem.
Alaaji. Muy man?
Muy oustaz boobu, oustaz Matar Sarr.
Oustaz Matar Sarr, waaw.
Oustaz boobu. Dama ko seetaan démb. Mu wax loo xam ni wute nag li am.
Ci lan?
Te loolu baaxul ci am réew. Mu wax ci Sëriñ Alpha Diallo mi nga xam ni.
Waaw.
Moom moo génn àddina. Te keroog ñu ko doon wax fii.
Waaw, def naa bi mu génnee àdduna keroog Jomet wax na ci ba jaale ko Sénégal.
Jaal nañ ko Sénégal. Mu tegale journaux yi, mu ne journaux yi kenn bindu ci. Wane à la une journaux yi. C'est vrai, nekkul ci à la une yi. Yi nga xam ni moom la du wane nekku ci. Mais journaux yi bind nañ ci. Xam nga kenn bindu ci.
Waaw.
Te ñu bindu ci wax la ju amut. Su fekkee ne da nga ne kenn bindu ci.
Waaw.
Mënoon nga wax rek ne defuñu ko à la une. Mais boo ne kenn bindu ci, loolu wax la joo xamante ni ay waxu caaxaan la. Parce que journaux yi bind nañ ci. Parfois dafa am lu bari loo xamante ni ñenn ñi dañ koy def te loolu baaxul ci am réew. Parce que par yenn saay nga ñëw booy xeexal dara, même bu fekkee ne diine ngay xeexal, dafa am noo xam ni noonu nga ko war a xeexalee. Parce que waroo di xeexal diine di wax lu amul. Parce que bu fekkente ni yaa ngi wax lu amul rek, génn nga diine. Parce que boo nee kenn bindu ci.
Waaw.
Loolu méngoowut ak li am. Donc te diine santut kenn loolu.
Maanaam journée dañ ko deful à la une, mais bind nañ ko.
Defuñu ko à la une, mais bind nañ ci.
Xëy na moom moo xamul fa mu nekk.
Waaw, donc nag bu fekkee ne nag yow da nga yàkkamtee wax ne yaa ngi xeexal diine, diine ci ak njub nga koy xeexal.
Ak information.
Da ngay fexe wérlu information, chaque jour nga wax ko fi.
In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Xibaar boo ko gisee, mais yaa ngi dem, yaa ngi désinformer nit ñi. Di leen wax loo xamante ni bii amul. Nit ñaa ngi jàpp ni kenn waxu ci. Nga tegale journaux yépp nit ñi ngi nii kenn waxu ci. Kenn bindu ci.
Waaw.
Te fekk ne bind nañ ci, loolu wax la joo xam ni amul. Su fekkee ne da ngay xeexal diine, da ngay teg say xeex ci li nga xam ni bi wax ju wér la. Di wax loo xam ni lu wér la.
Waaw.
Donc journaux yi bind nañ ci.
Ok.
Mais defuñu ko à la une.
Ok.
Mais bind nañ ci.
Ok.
Donc loolu rek laa bëgg mu xam. Booy xeex, ne da ngay xeexal diine, di xeexal ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy nitu diine yi. Dee ko teg tamit ci yoon wu jub bi. Te bañ a dëngal.
Te bañ a dëngal.
Voilà.
Kon ñu jaalewaat ko Sénégal baax a baax.
Ñu ngi koy jaale
Moom mooy xalifa bu Sagne Bambara.
Te
Ñu ngi ciy jaajëfal ku mel ni bopp mi ngi ñu koy fàttali.
Am na ñoo xamante ne ñoom lu ñu gisul à la une rek dañuy foog ni amul ci journal yi. Peut-être ñoom si genre boobu lañ bokk. Il faut d'abord balaa ngay wax nga vérifier tout ba pare ngay soog a leerlu. Xam nga tamit di yëglu ci loo xamante ne nii li ñuy wax rek, lépp looy def rek da nga ko war a def si njubte ak lu yoon, parce que tamit tout toll ni kilifa boobu du génn àdduna te nit yi duñ ci bind. Mais li may wax rek, à la une bul ci fiyewu, parce que am na leneen lu gën a am importance lu ñu bind si à la lu ñu bindul ci à la une tamit ci biir journal bi.
Waaw, en tout cas mooy li Alaaji wax rek. Xam nga booy xeexal diine moom yu baree bari sa bagage yu bari dafa war a wat, dafa war a mat. Bu fekkee ne ko da ngaa mel ni soay bu dee am na koo foo xam ne géejuwoo ca, da ngaa war a laaj ña fa nekk ba pare. Xam nga ku mel ni man am na ci yoo xam ne su ma ko bëggee xam fii ci Walf, du ma dem ci Sa Ndiogou, damay dem ci bopp, parce que boobu moo gën a maîtriser journaux yi. Bu xëyee fii journal bu ne dana ko ubbi, dana ko lire. Kon yu mel noonu dana ci mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon xalifa boobu ñu ngi koy te ba pare maanaa wax ji sax man laa xamul lu mu doon, maanaam dajale ay journal yi di wax ni diw journal yi binduñu ko, maanaam après bu fekkee journal yi bindu ko ba tey teewul Sénégal jox nañ ko cëram, teewul Sénégal jox nañ ko gëddaam. Xam nga rajo yi ni diw gaañu na, diw jóge na fi, taxul mu baax wala taxul mu bon.
Waaw, maanaam journal yi nekkul ñoom ñooy bonal wala ñoom ñooy baaxal. Aywa, ma ngoog, Alaaji.
Journal yi moom dañuy business, dañuy liggéey. Dañuy business. Tey jii bu ñu yëgee ni son bi mii bu ñu ko defee à la une, gars yi njëkkante ko, ñoom dañ koy def à la une. Donc loolu moom kii la, mais di wax ni daal journaux yi bind nañ ci moom daal. Man daal li ma doon leeral rek mooy mu xam ni lim ne kenn bindu ci loolu amut. Bind nañ ci. Waaw.
Xam naa dana génnaat kon wax ko. Dana génnaat kon daal ni mi ngi jéggulu.
War na jéggulu public am bi ko doon, parce que man bi ma ko dégloo vraiment mu wax loolu, dama dem après vérifier ñi nga xam ne ñooy def revue de presse. Laaj ci ñen ñu expliquer wan ma ne ma bind nañ ci journaux sàngam yi yëpp bind nañ ci, mais defuñu ko à la une. Donc loolu moo tax ma bëgg bu ëllëgee buy defati lu mel noonu, na gëstu ba pare. Parce que bu nee dafa am nit ñu lay déglu, bu leen désinformer. Day leen informer.
Day leen informer. Ay ci beneen information, Alaaji, tey jële de dafa am démb loo xam ni ginnaaw bi ñu paree ñu baree bari woo ñu jox ñu ay mbir yoo xam ni daal ma nga xewee seen gox. Gannaaw bi daal nga ni ma saay bu pourquoi pas du ñu dugal maire Covid 19 ci biir émission bi. Muy benn rubrique boo xam ne dañ ko créer ci biir émission bi, incha Allah fii ak jàngoro ju dem, parce que ku nekk ak na ngay xeexee jàngoro ji. Jomet comme benn turbine la boo xam ne dafa am ñu koy bàyyi xel partout ci Sénégal, bu ñu xëyee kilifa yi di ko bàyyi xel, nga ni nañu créer li nga xam ne mooy maire Covid 19. Pourquoi loolu?
Waa, xam nga sooy bu xam nga tey Yàlla dafa def, gis nga ñu bari ñu lay woo di la wax ne la maire yi ni ñuy doxeelee ndimbal gi ci seen dëkk yi jaaduwut. Donc loolu bari na. À chaque fois ñu ngi ñu koy wax, dañ la koy wax yow mi di ko wax ma jigéen di woote bu ñu paree di wax naan fii ñun maire bi def na lii, maire bi def na. Donc nag ngir ñu mën a créer rubrique boo xamante ne bii, képp koo xam ne kii kat ay képp koo xam ne ay séddale am na ca sa koñ, mairie ba def ko, defee ko noo xamante ni bii jaaduwut, nga mën ñoo woo ñu dugal maire boobu ci rubrique gu maire Covid 19, wane na nga xamante ni bii noonu la séddalee. Mais loolu tamit yow mi population bi wax wa bu ñuy wax kay wax na nekk koo xamante ni kii dana joxe turam, xam ni ñu xam ni diw la.
Te duñ changé baatam.
Te duñu changé it baatam. Parce que tamit ubbil nañ tamit maire bu ñu dal ci kawam, bu am na droit répondre. Bu fekkente ni maire bu ñu dugal ci maire Covid 19, ba teg ci yow ay tuuma na nga def. Bu boobaa tamit saa yoo ñu woowee ñu nit, dinañ dugal sa version, incha Allah.
Incha Allah.
Mais en tout cas daal bëgg nañ yëf yi daal ñun ñu ànd ceeg benn contrôle boo xamante ni ñun it dinañ ko def, parce que fépp fu ñu nemmeeku ni ñooñu nemmeeku nañ fa ak luubal, mën nañoo ñëw fii ci rubrique maire Covid 19 ne sunu maire dëkk nii ak nii la fi defeek nii. Maire boobu nag après am na droit de réponse su fekkente mbir mi yitteel na ko. Su fekkente ni bi nag moom jàpp na ni bu tontoo it kii mbiram la daal, moom mooy xam na mu koy gisee.
Mu koy gisee.
Waaw, mais en tout cas daal bu yeboo ñu xam ni maire Sénégal yépp fi mu toll nii, képp koo xam ne sa maire kii bu yeboo nga dugal ko ci rubrique boobu di maire Covid
19. Ay ca kon bala ñoo agsi ci loolu, ñëw ci élément yu doy waar yi ñu am tey jile, Alaaji, ñu dem ci rumeur du web te del siwaat.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net.
Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web.
Rumeur du web.
Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Ay ca rumeur du web tey jile ñu dem ci benn audio boo xam ne moom itamit lu fës la ci internet bi, ñu bari envoyé ñu ko, ñu fekk ko ci groupe yu baree baree bari ñu, ndax rumeur la wala du rumeur, ñu dem te del siwaat.
Tey jii dafa am kéemtaan gu rëy goo xamante ne nii tey jii dafa nuyoo si fii ci Makkatal Mukarrama, muy kéemtaan goo xamante ne Yàlla subxanahu wa taala moo ko fi wàccee, ay cuuj yoo xamante ne kenn xamul fu mu jógee, kenn xamul fu mu jógee, muy kéemtaan goo xamante ne nag Yàlla subxanahu wa taala moo ko fi wàccee. Ba tax na ni ñi nga xamante ne sax dañ doon dem gis cuuj yi, taxaw di xool cuuj yi, te xam ne loolu kéemtaan sunu borom la. Coronavirus ba mu duggee sunu réew ba tey, ba ñu tëj jàkka yi, tëj fi nga xamante ne ne moo di Makkatal Mukarrama.
Non, foofu la ca Makkatal Mukarrama. Ginnaaw ba yëfee jàllee nag, am na ñu ma xam foofu la ca Arabie Saoudite, jot naa am ñu ma woo, am na ñu ma xam ca Makkatal Mukarrama, am naa ñu ma fa woo. Waaye daal xam naa bu doon information bu wér la daal ci li ma foog, xëy na ñoom dinañ ko gis, xëy na télévision yi wane ko, ndax naari ñu yàkkamtee joxe information lañ. Mage.
Waaw, moom xanaa daf ko fekkee woon.
Ah.
Li muy wax.
En tout cas vidéo bi daal bari na cuuc, nee na Màkka la.
Màkka la.
Waaye ñu nekk Màkka daal am na ñu ma contacté.
Bu dee waa Màkka dañ ko weddi rek, nekkul lu wér. Tamit li may wax chaque jour rek.
Te Al Jazeera ni mu yàkkamtee ci xabaar. Xam naa bu amoon Al Jazeera moom dana ko kii.
Kii la ñuy wut promotion. Donc promotion nag waruloo ko wut di ko jaarale ci yenn bërëb yu sell yooyu nga xamante ne ni fa dëgg Yàlla lu baax lañ fa tàmm di dégg ak loo xamante ne ni lu soxal Yàlla suñu borom la ak yonentam bu tedd bi. Donc man daal gawma ko. Su fekkoon lu wér la daal sooy bu jàpp naa ni kon presse yi daanañu ci waxtaan xamal ko àdduna wërngal képp.
Waaw.
Sooy bu vidéo bi, li nga fa gis nuru na Màkka wala yow mi gis vidéo man gisuma vidéo.
Ab àll Ab àll la de.
Àll.
Waaw.
Àll de moom bu fa ay cuuc nekkee it, parce que àll bëri na ay picc ki petax ak ay yu mel noonu. Yëpp bëri na ci.
Gisuma fa kaaba, gisuma fa tabax de.
Waaw, mën ngaa am tamit poulailler, mën na am tamit, xam naa poulailler la gis rek daal ne cuucee bi. Waaw, xam naa daal cuuc moom fi mu toll nii boo demoon ci ñi yor ginaar yi fii filmer cuuc yi, cuuc bari nañ fa.
Moom moo lay wut.
Donc mbirum cuuc daal, defe naa ni xibaar daal la nga wax ci Al Jazeera ak jooju.
Waaw.
Am na xibaar yoo xam ne moom bu amee moom, defe naa ni moom mi du soxla muy def audio, balaa moo def audio gaa yi def vidéo.
fekk
Maa la ko wax.
Waaw.
Maa la ko wax.
Donc loolu la daal.
Ay ca ma ngoog Ousseynou Ndaw mi ngi ñuy jaay, nee na mi ngi ñuy dégloo fële ca Jokkul FM, nee na Jokkul ma nga nekk ca Jokkul, dëkk bu ñuy wax Jokkul. Kon waa Jokkul ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Alaaji nuyu dëkk yi ne foofu Kaffrine nag, Ndiobène Sambalaam ak Njum Gent ak Coyi Njum ak xam nga man côté yooyu laa nekkoon nag. Ak Paafa ak yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jokkul am na Jokkul bu Bawal de, ah defe naa Bawal am na Jokkul de.
Après ma laaj Baye Assane, comme Assane moom ripañ na fépp.
Am na Jokkul Bawal.
Bawal ah.
Waaw. Est-ce que du Jokkul boobu la?
Jokkul Bawal.
Am na Jokkul bu nekk côté Ziguinchor.
Yow ma jigéen, yow demoo fenn.
Boobu dégg naa ko de.
De xibaar WhatsApp.
Non, dégg ma ko ci WhatsApp bi mais dama.
Ayca maire Covid 19 ñu del si waat.
Mère Corona, Mère Corona di rubrique bu bees ngeen koy am ci seen émission Jommet. Mère Corona nag li ko tax a jóg moom mooy dem xooli ji maire yi seen taxawaay ci xeex coronavirus ak la ñu defal seen gox.
Maire Covid 19.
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 Maire Covid 19 ak Jomet.
Maire Covid 19.
Maire Covid 19 fii ci Walf FM, lan la maire yi defal seen gox?
Tous lañ fi dem.
Ci jamonoy coronavirus bi ngeen di ko am ci Walf FM ci seen biir émission Jommet.
Seen rubrique ngool ngeen di ci ànd ak Sa Ndiogou Souaïbou Soxna ma jigéen ci seen émission Jommet.
Ayca mi ngi noonu. Kon mbokk yi, bala ñoo dem ci li nga xam ne nag moom mooy plateau bi, ñu dem ci premier élément bi nga xam ne ma nga jógee fële ca Saloum, ñu del siwaat daal di dugg ci liggéey bi.
Waaw, sëñ Souhaïbou, maa ngi lay siyaare beneen yoon. Li ma la bëgg a wax mooy que ne maire yi, surtout maire yi nekk àll ba, ñu si bëri wóoruñu quoi. Parce que boo xoolee suñu maire bi nekk Kaymor, muy Ablaye Cissé, li mu def loolu ku ko dégg sax xam ne enuwun maana. Fi mu njëkk a defee erreur mooy que ne dañ ne bu nit ñi dajalooti, ñoom dañoo ñëw ànd préfet tere ñu ko. Léegi ñoom nag ba ñuy ñëw suñ dëkk, seen ñetti oto yi la ñu xeb si lu mat 12 personnes, 12 nit si oto yu ndaw 4x4 yi, 12 nit. Loolu est-ce que aw na yoon? Tax dañ noon na nit ñi di sëree oto bu ne nay jël ñaari nit lañ waxoon. Ñu ñëw suñu dëkk bi, ñëwee benn butéelu omo madaar moom lañ fa indi, benn butéelu eau de Javel, benn butéelu liquide bi, benn kees ak saabu, kees ak saabu. Dëkk boo xam ne yow lu mat 3000 doomu aadama parce que wala lu ko ëpp ñu ngi fay yeewoo, dëkk bu yem ni Kulumbodo, nga def loolu, ñu yaakaar ñu ne ah kii kay xaj na dafa kii dëkk bi nii nangam. Nga demaat si Kaymor def fa même chose li nga def Kulumbodo, dem Ndakaar Sonkorong, bépp dëkk bu dëkk ci commune bu demee loolu la fay def. Kon kooku tey bu fekkee nguur gi dafa yëgati dara na ko am séddaleel sa gox, est-ce que dina leen ko jox? Saari maire yu mel noonu dañ leen a war a supprimer, ñu génn fi, dagaasee fi, jog fi, parce que loolu du dëgg du yoon. Am na loo xam ne nii sëñ Soye bu dama toog ma ne il faut daal ma jooytoo si ko Jomet, ndax lii daal dafa doy waar te dafa métti trop trop trop, franchement parler. Wax dëgg Yàlla, pour 3000 doomu aadama di yeewoo si dëkk, nga indi leen benn kees ak saabu bi jar 3500, indi benn madaar buy jar 100, indi benn eau de Javel buy butéelu eau de Javel buy jar 100. Impôt yi bu ñëwee dañuy fay ba mat sëkk, xamut kuy dese. Tey ñu ne maire yi nañ jàppale seen commune yi, yow nga dem def loolu. Li may wax Barthélémy Dias Gàcce ngaalaama, kooku du moromu sax maire yi. Franchement dama koy remercier. Gis nga maire yëpp buñ meloon ni Barthélémy Dias, wallahi laa azim, Covid 19 dina fi jógee. Mais Covid 19 tamit li koy gën a yokk si dëkk bi mooy politique bi daf si bëri. Fam yoo xamante ni dañoo ñëw ñu ne dañuy jàppale askan wi, jàppale wuñu leen ne dañuy politique.
Ay ca ma nga kon jaajëfal leen baax a baax. Loolu mooy rubrique bi. Moustapha Fall maa ngi koy nuyu baax, mi ngi may fàttali yu bare bare foofu la moo nekkoon suñu njaatige ca tool yi. Sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu di nuyu waa Castor yëpp yëpp. Ma jigéen Diop, dégg nga premier élément bi nga xam ni moom la ñu am li njëkk nga xam ne nag nee na xëtt na sarti dogal yi mooy rassemble laaj yow rassemblement bi nga xam ni moom lañ doon bañ ba ñuy ñëw, loolu la ñu njëkk a def. Xam nga ñun suñu njiit yi dañoo aaye ni ñu même taximan yi sax ñu ngi leen di masawu ci liggéey bu métti bi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax ku daan yeb cinq personnes wala quatre personnes léegi deux nga yeb, benn ci ginnaaw, benn maanaam ñaar ci ginnaaw, benn fee, benn fële ak ci kanam. Kon mu mel ni bu ñu demee nag ba sartonte ak li nga xam ne moom la yoon dogal, kon ñi ñuy jiite nag waruñoo xëtt sart yi. Bi ñu demee ba ci biir it dégg nga li mu wax ci daal ay daggitu omo ak daggitu saabu ak daggitu yi nga xam ne moom lañ fa yóbbu.
Li may njëkke mooy doo digle càngaay ba pare te doo sangu son yu bu, parce que tamit mënuñu tere population yenn rassemblement yi ba ku ñu fekk yaa ngi toog lu weesu si juróomi nit ñu dégager leen fa wala ñu yóbbu leen police baa ñu def leen naka su dul noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a joxe ndogal boobu ngir sénégalais yi def ko, après ngeen retourné di def pareil. Donc mën naa ne bu ne benn keesu saabu la fa indi, ceddale ba dina metti lool ndaxte nekkul.
Waaye Est-ce que du maire ba loolu la am? Boo dee maire bi loolu la am.
Parfois dama naan est-ce que lii ñoom mairie yi li ñuy def nii, est-ce que loolu la nguur gi joxe pour ñu séddale ko askan wi? Parfois dama je me dis que est-ce que nekkul du ñoom ñoo koy def ak seen propre moyen.
D'accord.
Même bu fekkee loolu sax du noonu lañ ko war a mën a defee, parce que tamit askan wu toll noonu, xam nga kër gu nekk am na askan bu takk bu fa yeewoo, donc soo leen bëggee séddale benn saabu si benn gox dafay daal di.
Te feebar bi benn saabu baaxu ci sax.
Mi ngi noonu, dafay daal di gën a
Kenn ku nekk sa saabu la war a doon, ndax waroo raxasu keneen raxasu.
Dafay daal di gën a métti te lii nekk na mbir moo xam ne bu am solo la et que ça va permettre nguur ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ci tête bi ñu mën a comprendre xam li ñuy joxe naka la ko maire yi di séddale. Donc da leen di yombal seen liggéey que bu boobaa dinañ xam ki jaar yoon ak ki jaaru yoon. Et j'en profite pour dire que ni tamit li Sa Ndiogou wax léegi rek, may nañu bépp maire boo xamante ne nii rek gis nga ni liñ la waxal du yoon nga ñëw contredire leen. Mais tamit dañuy wax askanu Sénégal parce que am na ñoo xamante ne nii duñu jug pour yàq. Am na ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla dinañ gis maire bëgg ko xeex. Ñu ñëw transformer li mu jot a def indil ko safaan woo xamante ni musiba naara day taali la. Donc comme li nga wax rek, duñu changer baatu kenn, duñu wax kenn leen, te ku fi ñëw di nga joxe sa tur, joxe sa sant, joxe dëkk ba ngir bu fekkee jaarul yoon ñu defee ko ni mu waree. En tout cas wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax bu fekkee noonu la demee.
Waaw sooy bu
Alaaji.
Di wax ni bon, sànq yaa ngi wax taximaan yi. Daal ne ñu ngi leen di masawu. Taximaan moom defe naa ne bu client yi defoon li ñu war a def sax, daanaka la plupart taxi pare benn nit la daan yëpp. Waaye Waaw, dama ne dëkk bee naqari moo waral bokk.
Am na taxi bokk, Alaaji.
Moo tax taximaan yi ubbi buntu bokk.
ak clando yi.
Donc loolu mooy li nga xamante parce que taximaan yi bon maanaam dañu xam nga tey mi ngi mel ni rek da nga daan jënd café pot. Mu jigi borom bitig yi daal di xalaat di leen ko di ko def ci mbuus, xam ne tamit am na ñu yorut ñuy jaay ay mbuus juróom ak et cetera ak affaire yooyu quoi. Donc lu mel noonu moom la taximaan yi def, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Voilà, léegi bu ñëwee ci waa ji li mu wax ci seen maire boobu.
Waaw.
Moom li mu wax, waxut ni ndimbalu état bi, parce que nekkul ni ndimbalu état bi ñëw. Kon dafa mel ni mairie ba ñoom ñoo jël ca lañ am. Comparaison n'est pas raison. Bu jëlee maire boobu nekk ca Kouloumbodou ah, tëkkale ko maire Mermoz bi, bokkuñu la ñuy am ci koom.
Ok.
Donc il faut que mu mën a xam ni kële peut-être loolu muy joxe, boo ko nattee ci dooleem, Barthélemy peut-être li muy joxe nga natt ko ci dooleem, waa ji mën naa gën a doon sax jàmbaar. Ça dépend ci recette ya nga xamante ni bii moom lay am ca fa mu ne. Parce que bu fekkente ni dafa nekk maire boo xamante ni bii budget yaak la nga xam ni moom lay am demeewul noonu, Barth ku ne xam na ni am na ay panneaux publicitaires, am na yeneen ak yeneen yoo xam ni moom lay kii. Te it mën nañu am yeneen partenaire, am na loo xamante ni bii bul comparer ñaar yooyu quoi. Waxal rek yow, parce que moom li muy wax nii, man jàpp naa ni Wax gin xam nga bu fekkonte ne tey ndimbal gi dafa ñëw ñu ne mu ne ma ndimbalu état bi. Bu mu duggee lii la fa joxe. Laa bu boobaa ñu soog a mën a wax ci maire bi.
Ok.
Mais jàpp naa ni lii mu wax ni comme que moom yi waxut ndimbalu état, mën na am mairie bi. Moom moo jël ca la mu am ci propre moyen.
Moo jël ay propre
Teyit bañ koo jox ñenn kese. Mu bëgg koo ràcc pour jox jàppale dëkk ba yëpp.
Ok.
Maire bi, attention, mën na doon jàmbaar de.
Mais ràcc léeg-léeg, alaaji, dinañ day jafe-jafe nag.
Waaw, non, mais en tout cas daal xam nga li mu fi wax nii man. Waxu gu fi waxu fi loo xamante ni Parce que maire bu ne ak say moyen tamit quoi ngay demee.
Si si non, xam naa li nga wax bu baax.
Donc maire bi peut-être lii mu def nii mën na am sax dañ ko war a tàcc.
Voilà, bu ma nee ràcc léeg-léeg muy ni jafe-jafe, alaaji, mooy ñi nga xam ne masalan dañuy joxe azaka. Génne benn 1 million di ko joxe azaka, di ko joxe ay 1000 francs, 3000, 3000, xam nga loolu jariñul ña ngi koy jox.
Waaw.
Waaw, foofu laay waxee rek, xëy na peut-être même bu fekkee.
Lii nag.
Bu fekkee maire bi
maire yii nag. Sooy bu.
Waaw.
Xam nga bu waxoon ne. Xam nga lan la mënoon a wax? Ñu dal ci ma dal ci kaw maire bi. Bu ne woon maire bi ña nga xamante ne bi ñoo bokk ak moom parti lay jox. Laa bu boobaa nag ma ne maire bi li muy def du yoon.
Nga dal ci. Du yoon.
Mais bu fekkente ne bi maire bi dafa jël li mu yor. Mu ne lii kat naa fexe ba dëkk bi ku ne kenn du ne mosuma. Bokkut ak azaka.
Azaka.
Comprendre nga.
Non, ci kii bi séddale yi laa wax. Comme
Mën nga jox nit lu ko dul jëriñ tamit.
Waaw, lu ko dul jëriñ, foofu laay waxee daal, alaaji, comme ñu jox da bu ñuy joxe. Bul bañ ko la mere, mais yow yaay amee njaboot gi. Bu dee da nga am lu mën a satisfaire ñaari famille, jox leen ko, nga waxtaan ak sa askan. Foofu laay waxee quoi, mais ñaawlu ma li maire bi def parce que la mu am la duggee marché.
Ah waaw, parce que daal en tout cas ginnaaw boobu bu
loolu
Te ba pare-
ndimbal gi ñëwee nag mu defee ko neneen. Bu boobaa nag en tout cas bu boobaa.
Ba pare préciser wul ndax si ndimbal gi la wala kiiwu boppam la. Xam nga moo tax tu es mal placé pour nga.
Su fekkoon ne dañ ko indil ndimbal gi. Bu boobaa nag moom
Confirmé wu ko.
Confirmé wu ko.
ñu mën a wax nag la nga xam ne
Alaaji, ma fàttaliwaale démb am na ci benn ginnaaw bi ñu defee woon xale bi réeroon keroog, am na benn sëriñu daara bu ma woon keroog ba joxoon ma benn xale bu réeroon ba élément bi tey ji la waroon jàll, mi ngi woon ci machine bi. Démb bi ñu paree jommeet la ma waa ji woo ni ma gis nañ xale bi, mais dañ koo fekk mu faatu ci anam bu doy waar, maanaam ci teen lañ ko retrouvé.
Akbar.
Nee na nag ñi ngi continuer enquête bi, luñ ci xam rek dinañ ñu ko waxaat. Mais élément baa ngi ni ci machine bi, tey la waroon jàll. Mais après la ma woo ni ma xale bi gis nañ ko ci benn teen. Voilà, ñu ngi koy masaw di masaw famille bi bu baax a baax a baax a baax. Ayca kon ma ngoog, alaaji.
Waaw.
Hey alaaji, suma mbokka pël yi tey jii bëgg naa ñu yokk ci seen rajo yi. Sama mbokkaay pël yi bëgg naa ñu yokk seen rajo yi.
Ana sunu waa ji sax, sunu am na sunu benn.
Amul ku la woo keroog.
Waaw, bu ne ku ne ba tanga ko doon wax affaire WhatsApp xaw ma fan nu mu tuddati.
Xam naa bala sant Ma ne ko doo wut WhatsApp, mu ni ma jaayal benn nag nga wut WhatsApp, mu ni ma kon nag yi dañuy jeeg.
ku baax la. Ndeysaan.
Alaaji, kii dama dégg baat bi xam ne làkkat la. Waaye dëkku ma jigéen bii la ma daan wax rek fa la mbir ma xewee. Moom daal dem na am fu muy liggéeyee. Fa muy liggéey nag la ca xew ak loolu lépp daal gannaaw ba daal waa ji contacté nañu.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Jomet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, surtout seen émission bu am solo bi ngeen di defal waa Sénégalais yi. Léegi man li ma lay bëgg expliquer fii yow sëñ Souaïbou, benn entreprise laa doon liggéey fii ci Coonak, mu ngi fii nii ci Coonak bu tudd OKS OKSBS, noonu la entreprise bi tudd. Benn maçon bu tudd Mamadou Ñing, Moodu Ñing lañ koy gën a xamee fii nii. Mu ngi dëkk fii nii ku ñuy wax Ndofane, Ndofane la dëkk, waaye nag fii la ñëw di liggéey ci entreprise bi. Léegi ñun mot nañu huit personnes, waaye ñeneen ñi ñëpp entreprise bi biñ ko fayee kaalis bi mu dow. Après nag léegi mi ne bari yooyu yëpp amatuñu fu ñu liggéey, après ñu dem. Léegi nag bu ñu demee nag, comme que ñun fii lañu dëkk, munuñu maanaam dem fenn, ñun ñu rekk fii. Yenn saa yi nag ñu tasi fii ci benn gara, ñu laajte ko, mu ne ñu mu yóbbu ñu bomaana kiram. Biñ ko fekkee foofu ñu nekk suñu kaalis, mu ne ñu borom entreprise bi mu ngi tudd Karim Sarr, Abdou Karim Sarr la tudd. Léegi nag ñu woo ko, mu jóg ñu nemram, ñu woo ko, mu ne ko jox naka kaalis, saa yu ñëwee ci sànc bi jox naka kaalis. Léegi nag mu jëm ci ñoom, mu won ñu récit bi, ñun gis nañu récit bi. Après ñu demaat ci moom pour maanaam ñu négocier moom pour diggante séeréer ak pël wala ak wolof daal, yaa gën a xam Sénégal nu mu mel. Waaye moom ba tey faale wuñu. Après ñu dem porté ko plainte, ñu dem police centrale Ngente, ñu demande foofu plainte, ñu bindal foofu plainte, ñu ne ñu nañu dem police Ngente ñu déposé ko foofu. Bu ñu demee police Ngente, après ñu bu ñu déposé ko foofu, ñu ne ñu pour l'instant bu ñu duñu jël lu dul IRSA.
Waaye léegi maan yoraan naa ma 56 000, kii 86 000, kii 66 000, kii 180. Ah, léegi ñun yoraan nañu, ñun mot nañu huit personnes, ñeneen ñi dem nañu, ñun ñetti, man ak Sidi Fall ak Massaer Gueye ak Ousmane Ba, ñun ñoo dem ñu pelente, ndax ñeneen ñi dem nañu, gisatuñu ko. Léegi nag police wax ñu nag léegi moom du jël lu dul ursa. Waaw, léegi nag bu fekkee nag ñun def nañu lu ñu maanaam war a def, dem nañu bu ci moom, ñu négocier ak moom, mu bañ fay suñu xaalis, ñu dem porter plainte police, nee ne maanaam du ko jël. Léegi nag ñun lan lañu war a def? Lu tax maanaa ñu bëgg wax ba ñëpp déggañu, dañuy bëgg saa yu bu ci leneen amee, ñëpp dinañu xam ne waxoon nañu, waxoon defoon nañu alerte bi. Loolu rek moo tax ñoo ngi def, ndax ñun incha Allah dinañu fay suñu xaalis ci nii maa ci nali. Waaw, loolu rek laa bëggoon jàlle. Maa ngi leen di gërëm ñeen ñëpp.
Ey, dinañ fay suñu kaalis ci nii baa ci nale. Ma jigéen, lii waa ji di jooytu de dafa bari lool ci dëkk bi.
Dëgg la.
Def naa su ma juumul am na ko ma Alaaji boole loon, woo na ma, waaye élément am xëy na lundi lay jàll. Ñoom it lu mel nii lañ doon jooytu démb ba ñëwoon ci buntu Walf. Après contacté nañu ñun tamit. Ma jigéen, dafa bari entreprise yoo xam ni la mbokk ma doon wax, bàyyil di ñee immeuble bii nga romb, la ci nekk ci ay àq su génnoon borom terrain lay dese. Ndaam dina dese ab terrain. Ma jigéen, ñu bare ngi nekk wax dëgg Yàlla di liggéeyloo ay nit, di dem di encaisser comme ni mu ko waxee, ndax saa yu waa ji ñëwee seen patron ni leen joxuñu ma dara, fekk moom saa yu demante gisee gisante kilifa gi jox nañ ko xaalisu mene bari yépp, bu ñëwee di wane ni joxuñu ma. Te dégg nga li mu wax ci fin wu élément bi, muy def nañ alerte bu ci leneen xewee. Donte ni ñaanuñu Yàlla leneen xew ci, waaye ma jigéen, suñu attekat yeeg yooyu, li tax ñuy war di bañ a tànqam lu nit ñi, mooy nit fa mu yaakaar bu fa jooyee ba amatul yaakaar ba amatul pexe, mooy waral genre révolte yi ngay gis muy am. Te ñaanuñu ko Yàlla nag. Waa ji daal bu dee mi ngi déglu Jommet, na dem xool boo yi fay leen seen àq, wala mu wax ak ñoom bu dee xaalis bi da koo lekk.
Waaw, son bu yaa ngi wax tout à l'heure naan borom entreprise yi, c'est que ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy jox chantier bi ci boppam, moom la ñuy wax tête de file bi. Moom mooy wut, mooy nekk maçon bu mag bi. Léegi moom nag dafay dem wut ñoo xamante ne nii ay yenn maçon lañ pour ñu jàppale ko ci liggéey bi muy liggéey. Léegi su fekkee ni yow chaque jour say soo wàccee, borom barab bi mi ngi lay jox xaalis pour nga fay yenn maçon yi nga xamante ne nii, parce que du moom moo leen jël, moom borom entreprise bi moom moo leen jël pour ñu liggéeyal ko. Ki nga xamante ne ni moo nekk ci kaw muy cat bi, kooku la ñuy wax pour mu liggéey. Kooku moom mooy dem trouver yeneen maçon yoo xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi ngir mu gaaw. Donc su toogee ak di ñoom ñu liggéey liggéey ba sonn ñàkk, xam nga nga toog nga ni ñu laaj xaalis fayuñu, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon ci suuf dem nañ ba ci waa ji wax ko, waa ji génneel na leen reçu d'après li waa ji expliqué, génneel na leen reçu wane ni moom fay na. Donc kon kooku dégagé na ay responsabilités am. Donc seen diggante ak waa ji nga xamante ne ni moo leen jël moo si des. Donc su ñu demee ci moom di ko laaj, mu leen di wax fayuma. Kon donc loolu dafay indi leneen loo xamante ni wax dëgg Yàlla day lëndëmal xel. Parce que tamit mënuma liggéey ba pare nga ni dooma fay sama àq. C'est nit ku irresponsable rek moo koy def.
Am na ñu ñemee noonu àq.
Mi ngi noonu. Ñoom ñu dem police. Bi ñu demee police, ñu ne leen carrément cas urgent la ñuy jël. Man jàpp naa ni lii lu urgent la, parce que tamit nit amul lu dul ñàkkam. Ku la ne moom noonu lu mu doon liggéey ci lay dem pour dimbali njabootam, ci lay dem pour yóbbu dépense, nga ne yow urgent ngay xaar pour jël ko. Loolooy waral nag parfois bu ñu demee ñu négliger leen ci yenn yi, après ñoom ñuy révolté wu di fajal seen bopp.
Waa ji dox ci dëkk bi di wari oto te naan aw ma xaalis.
Mi ngi noonu.
Suñu mën naa am sax daa àbb oto ba, waaye lu mu ci doon nga yoreel ay nit xaalis di dund dund bu neex.
Da nga leen war a fay. Suñu demee nag ba musiba am ci, bakkan rot ci wala dara maara day taali, ñaanuma ko Yàlla. Après nag police doog a ñëw ne day intervenir, te fekk yow moment bi ñuy ñëw di la di plaider wu foofu noonu, di la wax carrément suñu problème boobu, joxoo leen woon li nga xamante ne nii moom la ñu bëgg. Donc su fekkee ni police loolu la def, fa dëgg Yàlla nekk na loo xamante ne nii waruñu ko seetaan, parce que gis nga problème yi ndaw yi nii ngay xeeb mooy indi problème boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla doo xam fan nga koy lijjantee. Te donc lu mat a bàyyi xel la, et que tamit entrepreneur yi ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw di daan ci seen doole. Donc nit ki li mu liggéey ñàkkam jox ko ko, parce que daf ko yelloo, parce que ak baaxul ci doomu, baaxul ci nit, mën na ko yàqal sax ëllëg même buñ ko waxul dara.
En tout cas daal yonent bi nee na ku liggéeyloo nit ba balaa ñaqama fendi, na nga ko ko fay.
Na nga ko ko fay.
Waaw.
Mooy li yoon.
Nit fi nga ne Da nga war a xam lan moo la fa taxane.
Waaw.
Maanaam fi nga ne.
Fi nga ne.
Lan moo la fa taxane.
Loo bëgg a wax, Alaaji?
Waaw, damay ñëw ci police yi ne yi wax ñi tontu ñi mbir mi liñ ko tontu.
Waaw.
Police fi mu ne, bu ñëpp juboon, police du am.
Waaw.
Kon jubadi gi ñenn ñi jubadi moo tax ñu ne fa.
moo tax ñu
Dañ leen a teg pour ñuy teg ordre, maanaam ñuy teg mbir yi ci yoon. Bu ñëpp tegu woon ci yoon, kon police day dañ.
Waaw.
Évidemment.
Ki nga xam ni nag dafa jàpp ni dañu ko jël li mu amee, jaay ko doole, te ki ko ko def da koy wan ne ko ki teggi na, jalgati na yoon.
Waaw.
Kooku ñëw ci yow mi nga xam ni li tax nga ne mooy jubbanti ñooñu nga xam ni dañu jàdd yoon. Léegi nag yow boo demee nag ba ne lu urgent.
Waaw.
Fàtte nga kon la la fa teg. Parce que biñ la fiy teg, dañ la teg pour li nga xamante ni jubadi nañ, nga tegaat leen ci njub.
Raay bi.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Parce que bu fekkente ni réew dafa am nuñ ko tegee, te bu ci am problème rek, réew mi dina am ay jafe-jafe, muy njàng, di santé, comme tey fi ñu toll santé, ñëpp santé la ñuy teg bët ndax jàngoro ji, ak justice.
D'accord.
Léegi nag bu ñu demee nag ba ñi nga xam ñoom lañ teg ngir ñuy jubbanti, ñoom ci seen jëmmi bopp, xam nga tey pareen saay nit ñi, nit dina la triandé, nga yóbbu ko ci yoon, mu ñëw sol costume bu rafet, yow mi mu jubadil amut, amoo sax yére yu normal yoo sol. Boo ñëwee, mais boo defut ndànk sax, moom moo lay gën a nekk à l'aise ca fa nga ko yóbbu yow. Wala comprendre?
Dëgg la.
C'est parce que ñëw na, gaare na oto.
Oto, waaw.
Sol na col gu rafet, ba noppi nekk triant bu rëy.
Wallaay wallaay.
Nga yóbbu ko ci yoon. Boo deful ndànk yow, Yow sax mën nga faa des.
yaa fay des. Waaw.
Loolu nag bu amee ci am réew, nit ñi dañuy fayul seen bopp, te bu nit ñi dañuy fayul seen bopp mooy indi catastrophe. Parce que tey jii ñii tey bu ñu demee ba fayul seen bopp ci lii ñu wax, ñu ne buñ ñu fayut dinañ def leneen. Ñu dem ba def leneen. Ndax kon ñoom dong lañ war a jàpp tée leen, wala ñañu yóbbu woon tamit mbir mi ci ñoom, est-ce que waruñu leen caa boole tée leen? Parce que defuñu seen liggéey ñooñ.
Waaw, dëgg.
Parce que bu ñu defoon seen liggéey, lii du am.
Dëgg la.
Donc ku ne na xam li ko war mu def ko.
Te nee na am na ñoo xam ne sax mujj nañ mënatuñoo jot ci waa ji, dem nañ ñoom bàyyi kook seen xaalis.
Voilà, ñoom buñ ko bàyyi mukk ak seen xaalis. Dem nañ ci yoon. Nañu insister delluwaat. Nañu waxuma leen ñu def jaay doole. Dem nañ ci yoon, nañu demaat. Peut-être que ni pression boobu mën na am leneen loo xam ne moom, mais ñi ngi xamal daal ña nga xamante ni bi ñoom lañ wax mbir mi, nañ xam ne lii priorité la, ci urgence yi la.
C'est ça.
Ay nit lañ yoo xamante ni bi liggéey nañ, ñu war leen a fay. Donc te ka leen war a fay mënu leen a triandé ba pare di leen jaay na leen duma seen moroom, maa leen ëpp dooleeg, maa leen def nii ak maa leen def naa. Loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Waaw.
En tout cas
En plus bis bu demee ba dara xew ci sax son yi bu ñooñu nga xamante ni ñoom lañ demoon pour plaider, bu boobaa ñoom tamit dañuy ci am wàllu wu rëy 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 rëy, parce que tamit ba ñu ñëwee di leen wax, dégluwuñu leen woon bu problème amee. Donc seen responsabilité ci.
C'est-à-dire dafa am lu war a jóge ci Sénégal aussi, mooy li saa wax, bu ñu la tegee fenn ngir askan wi, bul xool borom jesneer bi ak borom tubay jo xar jeeg borom bu mu oyof mi. Yow ku ñëw rek, soxlaam moo tax ñu teg la fi, soxlaam moo tax ñu di la fay, soxlaam moo tax ñu di la wooyee li ñu lay wooyee, seen soxla moo tax nga mën a ñëw fekk soaay boog otoom wala li mu war, nga ne ko jox ma sa caabi, mu jox la ko te xamu la, ndax tenue bi nga yor ñu respecté la, te ñoom dañ leen a respecté lool. Kon nag nañu xam ne ñun ak ñoom a far. Gouvernement bu ñëw fekk leen fi, buy dem bàyyi ñu ak ñoom. Comme nañu xam ne ñun ak ñoom ñoo far. Ma jigéen.
Diop.
Ah, nde waa jii de ab coxeur la jël di ko jaayloo otoom, waaye gannaaw ba am na ci lu ko métti de. Waa ji nag fu nekk dem na fa, gannaaw ba daal ñëw na fii ci Jomet.
Oto bi daal la 25 biñ génn ne la fa am sama benn gaan bu nekk fii, courtier la, maanaam kii la, électricien la, mais des fois day business oto di jaayaat affaire yooyu. Waaw, la 25 ma jox ko sama oto bi, comme 17 heures laa ko jox oto bi, 17 heures si ngoon laa ko jox oto bi. Le 26 si suba gi mu woo ma, ma sàcc nañ oto bi. Ma ne ko loolu mënul ne, loolu yomb na trop. Ana kayitu oto bi, wàcce woon ko? Mu ne ma déedéet, wàcce wu ma kayit. Moo ko loolu dafa yomb trop. Ñu sàcc oto bi, wàcce woo kayit yi, ne wàcce naa commande rajo oto bi. Après laa xëy dem police, Ma ne police bind sama plainte, mais ba tey mujjul fenn, amaguma ci benn résultat bu leer. Oto bi mu ma réer la 25 ba tey mënuma ci am benn résultat boo xam ne dem naa ci police, plainte naa, def naa lépp, topp naa yoon, mais amul lenn lu ma la mën a wax na ma yoon lii la ma waxagum. Numéro mention biñ ma bindal na mu ngi man ma téye ko ba léegi. Saa su ma demee ñu ne ma dossier pareegul pour ma mën a jotaat sama oto. Waaw, te waa ji mu ngi dox soxlaam di liggéey liggéeyam, te man oto bi si laa doon liggéey. Boo bëggee dégg dëgg moom tooñ na ma trop trop trop, te xaw ma mënuma fayul sama bopp, te sama oto moom soxla naa ko. Nu ne def naa ko nag, mooy oto bi ma la yónnee noonu, décharge oto bi ak photocopie ki carte grise nekk yëpp mu ngi ak man. Yow la 25 ñu jox la oto, la 26 nga téléphoné nit ki ne ko sàcc nañ oto bi. Léegi nag yow bi ngay wàcc nga ne wàccewu ma këyitu oto bi, këyitu oto bi wàccewu ma ko, fi laa ko bàyyi, commande bi laa wàcce, commande rajo oto bi jël. Mais depuis boobu ba léegi wallaahi azim laa de aw ma benn preuve boo xam ne yoon wax na ma lii ak lii. Plainte bi sax mu koy maa ngi dem tribunal bu Thiès, fa laa bind plainte, fa laa déposé plainte bi. Biñ génnee ñii ne ma yóbbu ko police Ngent, ma yóbbu ko police Ngent. Waa ji taax kaw la dëkk, taax kaw fa la dëkk, Pape Seye. Moom convoqué nañ ko ba mu dem, biñ ko fa téyee ñu ngi koy comme ça, biñ ko convoqué ci suba gi fa lañ ko téyee ba guddi. Moom ci boppam sax, moom waaye ci boppam moo ma nettali, moo ne ma yow am nga saan ndax danga doon ñëw fekk man ma dee ci kaso bi, ndax dama feebaroon bañ génne ma ci guddi gi, libéré ma ma dem. Ba léegi ne waxaatuñ ko dara, moom moo ma wax li, ba léegi waxaatuñ ko dara, waxuñ ma dara.
Ci guddi gi am nga sens ndax dama feebaroon bay bëgg a dee, ci lañ ma génne ci kaso bi. Waaw, loolu moom ay tappale la pour génn, wala feebar la pour génn, wala nit ki bu feebaree. Man de gis naa ñu ne kaso ba tàyyi feebar, suñ booyee ci mujj ñooñu kii ñu ngi leen di nuyu, ñu nekk fële ca kaso Mbuur ak mboolem prisonnier yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla nañ fa génn ak jàmm ba dem àggale ci seen activité. Ñoom de ba ñu feebaree dafa am fu ñu leen yóbbu, defe naa ay pavillon spécial yu nekk am na ci kaso yi pour ñu yóbbu la saytu la. Waa ji lu tax mu feebar ñu ne ko ñu génne ko, loolu ba tey lu ma jaaxal la. Beneen bi itamit ndax moom oto bi dañ koo sàccam sàcc ko, loolu moom meneen mbir la. Waaye en tout cas daal nee na bi mu ko joxee ñëw na ni ko sàcc nañ ko, mu ni ko ana kayit yi, mu ni ko ma nga ca oto ba, commande oto daal la indaale. En tout cas lu doy waar la ma jigéen, xam naa jombul coxeur yi dégg oto yëf yi te dégg nañu oto bi mu wax ak yëpp daal, xam naa dinañ ci bàyyi xel.
Ah, doy na waar de, parce que tamit nit wóolu la son yu ba man nee naa ni sama ngoo mayu ma nit wóolu ma jox ma dara, may xëy jour xëy xëy rek ne ko oto bi réer na, soit fekk mu nu mu demee noonu ni ko waa ji expliqué. Parce que tamit parfois bari na ay saay-saay yoo xamante ne ni dañuy trouver méthode bu ne ngir jaare la fa ngir am la. Parce que tamit mënuma la jox sama oto, jox la ay kayit loxoog loxol ne la jaay ma, parce que ku lay jox oto dina la jox kayit yi, jox la décharge, jox la papier yi warante ci oto bi yëpp pour nga mën ko jox keneen, keneen kooku mën a miite oto bi si turam. Donc soo xëyee xëy ne ko oto bi réer na, ah, dafay daal di indi soupçon, parce que tamit nit ki du ko wóolooti à 100%. Mën na lu nekk, mën na ko xalaat ci njort ci xelam. Parce que mënu ma ne tey dama la jox sama oto, suba nga xëy ne sama oto réer na, daan ne ma caabi nu mu tudd, commande xaw ma lan rek laa yore.
Commande oto bi.
En tout cas man daal mbir mi des na ci sama bopp.
Man de feebar bee ma yéem man.
Te en plus police tam li ñuy wax tout à l'heure rek, ngir Yàlla nañuy topp mbir ba mu sës, parce que tamit nit mënul ñëw jooytu la, plaider wu devant toi, ah, nga koy nga jàpp nit ki bu guddi jotee mu ni la dama feebar, nga bàyyi ko noonu mu dem. Parce que tamit foo gis rek am na fu ay nit di nekk, am na ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bu leen dara dalee mën nañ leen xool, saytu leen ba xam la ñu wax wér na wala wérul. Ma daal des na ci sama bopp ba léegi nii, wax dëgg Yàlla dara leeru ci.
Dara leeru ci.
Waaye jàpp naa ni son bu kii duggagutoon kaso, garde à vue rek lañ ko defoon. Parce que police lañ ko téewoon. Defe naa mais yóbbuwuñ ko kaso. Bon, moo tax bokkut ak ñi nga xam ñoom la ñu yóbbu ci pavillon kii yeeg.
Pavillon spécial.
Voilà.
Déet, waaye alaaj li ma jaaxal kat, ku ñu yóbbu police nu mu ko mën a bàyyi ngir damaa feebar?
Dafa waroon wut médecin.
Waaw, mais C'est que loolu yëpp man bon mënuma ci xuus, xaw ma yan raison la police am ba tax ñu wax ko ne ko pour mu dem këram. Xamuñu tamit nit ki lu ko dal. Mais en tout cas lenn moom laa bëgg wax, parce que moom miy jaay lu oto. Xam nga mbirum jaay oto ak yooyu, am na ci yu bari yoo xamante ni bi lu compliqué la. Moom mi ngi doon jaay lu otoom. Waa ji dafa yoroon parking wala lan la yoroon?
Waa ji coxeur la. Wax na ko ci début.
Waaw, ndax waa mën na ne coxeur, mais dama ne dafa yoroon ka parking wala daf ko waxoon ne ko damay jël oto bi dem yóbbu ko ci tel client, dama koy wan kii, dama koy wan ka nan la demee quoi. C'est que tamit xam nga yooyu yëpp mbirum jaay la, parce que moom ki muy jox otoom ba koy jox papier mag yooyu yëpp, am na ci moom benn confiance.
Ku mu xam la. Non, da koo xam, waaw.
Xam na ko. Voilà, xam na ko, yooyu yëpp tamit day jouer. Donc tamit le fait que ñu ne génne na commande rajo oto bi, yor ko, la plupart gars yi pareen saay bu ñu kiiwee Bu ñuy wàcc dañuy am na ñoo xam dañuy wàccaale kii bi, loolu question de kii la quoi.
De réflexe.
Réflexe la quoi, comprendre nga. Mën nga ko wàccaale kii ko, mais comme ay pièces ak yooyu am na nu muy demee, mën na ko fàtte ci oto bi. Jàpp naa ni mën na ko fàtte ci oto bi. Que ni jël na indi na commande beeg yooyu, loolu yëpp daal nekkul loo xam. En tout cas li am solo mooy bu ñu sàccee oto, bu ñu ko sàccee.
Waaw.
Xanaa am na boo demee police war nañ mën a def enquête pour jéem a gëstu oto boobu fan la war a mën a jaar ak fan la war a mën a kii. Comprendre nga?
Waaw.
Bu fekkente ni dañu ko sàcc. Parce que war na ko déclarer, ñu wax ni sàcc nañ oto. Ñoom ñi nga xamante ni bii nag ñoom ñooy yor liggéey boobu, xam nañ ñi nga xamante ni bii noonu lañ ciy liggéey.
Waaw.
Donc peut-être que ni Parce que tamit attention, parce que bu ñu jël waa ji defe ne tamit daf ko jaay rek, naxee ko ne ko sàcc nañ oto bi, que ni mën nañ ko sàcc tamit, loolu tamit mën na ne.
ñu ngi ci xëy na. Ok.
Que ni mën na ne, que ni mën na bañ
Mais moom kayitu oto yi ñu yóbbaale moo ko jaaxal daal.
Am yoo xam ni tey jii man ñun mënuñu toog juger loolu.
xam nga
Kayitu oto yi mën, mais mën na ko bàyyi ci oto bi. Tey jii am na ñu bari ñoo xam dañuy wàcc pareen saay jël seen commande fàtte fa seen pièce. Am na ñoo xam dañuy bàyyi seen pièce, surtout oto boo moomut.
Ok.
Mën na ne bon lii daal di yóbbaale kii bi. Lu ne mën na ci ne quoi. C'est que xam nga mbir la moo xam ni tey mënuñoo, man wax dëgg fa Yàlla mënuma jël benn engagement daal ne waa ji dafa jël otoom. Moom dem na police. Ba mu demee police it peut-être la tax ñu bàyyi waa ji tamit police tamit. Bul xam sax Peut-être sax mën nay suivre, mën na am loo xamante ni bii mi ngi jéem a xool ak yooyu, xam nga, parce que man gisaguma comme que xam nga yow tey jii su ma la doon jaayloo oto sooy bu nga xëy ne ma oto bi sàcc nañ ko.
Il a ses raisons.
Mais yow entre man ak yow dama lay mën a gëm way laa ma mën laa bañ a gëm.
Dëgg la.
Parce que tey yow boo ma ko waxee mën naa xool son bu depuis ma xam ko ba koy confier sama oto. Am na lu ma njort ci moom, nit la koo xam ni ndax capable na pour sàcc ma wala ndax capable pour sàcc ma.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que yooyu yëpp tamit, parce que yenn moom moo mën a am, dafa am yoo xam ni réponse yi moom moo ko mën a joxe quoi.
Dëgg la. Si, si. Waaw, mais xam nga alaaji.
Waaw.
Xam nga amaana waa ji man jàpp ma ni bëggee na bëggee gu toll ni ñëw waa ji ni ko sàcc nañ ko rek, mu xalaat ni sàcc ñu ko, xëy na nangam nangam nangam. Dama xalaat ni comme nee na coxeur la, yàgg nañu. Amaana xëy na am na yu tax mu ni waa ji jàppul ni oto bi dañ koo sàcc. Parce que am na question yoo xam ne saa yu duggee rek mooy am na lu xew, mooy ana kayit yi nangam.
Waaw.
Commande bi rek laa indaale.
Waaw.
Xam nga am na loo xam ne mooy li ñu naan boo demee ci attekat yi dañu Yàlla may na leen may goo xam ni bu nit ki taxawee bu dee coupable rek ñaari boo waxee dañuy xam ci question yi ñu koy posé.
Waaw.
Est-ce que du waa ji xëy na li mu laaj ana nangam?
Non, man duma Attekat bul ne ma.
Waaw, non, man waxuma, man non, man waxuma attekat nga de alaaj, man sama xalaat laay wax. Dama ni des fois ay question dafay feeñal nit des fois.
Sa xalaat.
Question yi bu bëree rek mën na feeñal nit ki moom mooy kan ak lan la def. Amaana comme waa ji question posé na ko ay question, amaana xëy na loolu la. Alaaji yow
Kenn mënul positionné wu di wax dañ ko sàcc.
Ma jigéen waxal musiba naaru laahi.
En tout cas musiba naaru laay.
Voilà, dafa am ku ma envoyé message ni ma jigéen nee ko na xool ni musiba naaru laahi ni ñu koy waxaatee.
Musiba naaru laay.
Ca 88 628 99 99 ngeen teftal ci 111. Sanjoogu Mbeng ngi ci studio bi ak ma jigéen. Tey jëlee li ñu indi dégg ngeen ko, ñaari éléments yi ak li nga xam ne mooy maire Covid 19 ak rumeur di web. 88 628 99 99 ngeen toftal ci 111 ak lu mu ci mën a doon daal. Alaaji moom am na ci loo xam ne daal bu question baree rek mu feeñ.
Des na.
Non, bu question yi baree rek mu feeñ.
En tout cas allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma jigéen.
Waaw, ku baax.
Ziar nañ la.
Ngi delloo ziar.
Waaw, Sa Ndiogou Souhaïbou.
Ñu ngi lay ziar kilifa gi.
Waaw, seen émission bi am na solo trop.
Jaajëf waay.
Waaw, mais ñun nag dafa am loo xamante ni Covid 19 moo ñu ko def ak maire yi ngeen di wax noonu. Ak préfet yi.
Da ngay jaar ci numéro son yi bi.
Ah d'accord, waaw léegi ma ne.
Joxe.
Waaw.
D'accord, ah maanaam ñun dañ doon liggéey ci marché yi.
Léegi sëñ bi, xam nga li ngay wax noonu bu jëmee ci affaire mairie sooy da nga koy jox sa numéro bi après nga xam ni foofu la ñuy jaar pour nga xam ni da ngay wax mairie baak yooyu yëpp, comprendre nga. Yooyu yëpp problème yi la parce que mairie yi nu leen neex tamit pareen saa yi la ñuy doxalee ci jamono juñ toll nii, dañoo yor pouvoir de trop.
Waaw, léegi sama sëñ.
Comprendre.
Léegi côté boobu après dinaa joxe sama numéro, bu ko defee yow nga bàyyi ci message.
Waaw d'accord, beneen bi may wax léegi kan état laa ko bëgg a jox.
Waaw, ci ñëwal waaw.
Léegi sama numéro dinaa ko bàyyi ngeen jël ko. Waaw, léegi comme ça moom mu ñuy wax ndimbal di dimbale askan wi état. Te ñun ci askan wi lañ bokk, ci jamono jii ñuy wax ñun mairie yi très ñuy liggéey. Te su ma doon wàññi ñi nga xam ne mairie yi ak préfet yi yàqal nañ leen liggéey jamono yi ñu toll ëpp 2 millions de personnes.
Te kenn ku ci nekk da ngaa yor njaboot. Yor soxna, yor way jur, te ñii ci yow lañ yaakaaroon. Te xëyoo gontoo. Munoo demit ca village seeti sa njaboot, ndax suñu toll nii Dakar moom kenn mënu ko génn, ñu nekk biir Dakar fii.
Dëgg la.
War a fay location, war a fay courant, war a fay ndox, war a joxe dépasse, te yëpp mënoo amoo ko. Te yow nii mosoo ko xam bi nga juddoo ba léegi, liggéey dong nga xamoon. Wax dëgg Yàlla métti na.
Métti na.
Waaw, loolu moom état bëgg naa mu bàyyi ci xel ñi nga xam ne mairie yi dañ leen dina ci fañ doon liggéeyee. Te fi mu ne nii liggéeyuñ.
D'accord.
Waaw, jamono ji métti na trop. Léegi nag sama numéro mu leen neexee ngeen jël ko, ma wax ne li nga xam ne
Non, après da ngay woo son yi bu ci 128, son yi bu wax ko numéro.
128 33 29 sama sëriñ.
128 33 29.
128 33 29.
Waaw, après nga def ma signe ci WhatsApp bi ah.
D'accord. Jërë ngeen jëf.
Inch'Allah.
Waaw, d'accord, jërë ngeen jëf.
Ayca, mi ngi noonu. Kon mën na ma def signe foofu incha Allah ci képp ku mu doon rek boo yoree jommet wala élément, 77 la 128 33 29. Li ci gën a yomb nag mooy nga bàyyi message WhatsApp.
Ayca, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, wàññil rajo bi.
Bàyyi sama rajo bi.
Waaw, da nga koy wàññi parce que dafay def écho fii, dañuy am problème pour dégg la.
Ok, ma lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Wàññil rajo bi, sëñ bi.
Saa Njoogu Mbeng ak
Waaw, ñu ngi lay ziar.
ñëpp. Man de maa ngi ñëw ci mairie rek. Man moom dama ne bu ñëpp meloon comme man, benn maire du joxe dara. Dee xiif moo ma gën a lekk seen alal. Maire beeg président beeg ñëpp laa si yemale nag. Dee ak xiif moo ma gën a lekk seen 100 francs. Waaw, maa ngi ñëw nag comme borom oto bi ak cocheur bi. Su ko wóoloo jox ko ko, bu ko jaayee lekk xaalis ab la moom, loolu garaawul. Mais bu fekkee wóoloo ko, jarutoon mu koy jox. Maa ngi nuyu sama gaay yi yëpp. Waaw, képp ko war xam daal moom maa lay nuyu.
Jërëjëf.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax borom rajo bi. 88 628 99 99 111. Waa Alaaji, yow waa ji Nduur ne ci dëkk bi di def ay live ci biir këram, loolu moom yéeme na de. Yooxu Nduur mi ci dëkk bi moom itam di def ay live biir këram.
Live?
Ah.
Live la.
Ah, yow Alaaji, foo ne? Yooxu Nduur de mi ngi def ay live biir këram de.
Live la.
Xanaa ñiy jóge ñi orchestre bi tëgg si, kan moo leen jox kayit? Buñ paree kañ la ñuy ñibbi?
Ah, day def live.
Ah Alaaji, yow foo ne? Yooxu Nduur de ngi ci dëkk bi di def live.
Live bi pour lan la?
Ah Alaaji, yow seetaat na ngay seet na ngay kii rek, bu commencé tee dinaa la def signe.
Lu mu ci jublu?
Am na ko.
Ah, lu mu ci dugul nee na ah man daal xanaa moo ko xam, en tout cas daal mu ngay rëng-rëngi.
Allo, allo.
Ñu dimbali ko 88 628 99 99 ngeen toftal ci 111 ne ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, noo def?
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Yeah, monsieur Sylla.
Monsieur Sylla.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu waxtaan.
Merci beaucoup.
Di leen nuyu di àjjuma jeeg nuyu waa rajo bi yëpp.
Ñu lay fay.
Waaw, di wax Sanjogu ñi nga def ba défendre borom oto bi. Boo ko mayoon Matar Sarr ak porox ndoll su ndaw rek man koo comprendre. Waaw, comme benn journal bind ko la wax rek xëy na.
Déet, man défendre ma borom oto de, borom oto bul ma wax défendre.
Non, maanaam ñu ngi ko waxuma danga koo défendre, maanaam porox ndoll bi nga ko wutal nii ne mën naa am lii ak lii.
Non, mais c'est que xam nga situation bi ñu ma tegal.
Waaw.
Mënuma fi juger, mënuma àtte dara.
Waaw, mais xam nga Matar Sarr
Matar Sarr moom dafa teg ay journal ne kenn bindu ci.
Wax dëgg Yàlla ñiy rafetlu ab liggéeyam moom xam naa ñoom ñoo ëpp, ñoo ëpp.
Waaw, mais dafa teg journal yi ne kenn bindu ci te bind nañ ci.
Non, mais xam nga tamit maa ngi dégg soxna bi dina laaj ne maanaam wax bi amul maanaam, man it mën naa jàpp ne même émission bi wax di nga ko fi wax tamit amu fi maanaam. Parce que journal yi waxu ko, maanaam ni ñu koy déggee rek, maanaam ni ñu ko waroon a médiatiser ak kilifa gu toll noonu dégguñu ko ci rajo.
Mais
parce que man mu amuma ne benn journal
loolu mënoo dindi ba tey, mënoo dindi ba tey bind kenn bindu ko, loolu moo dul yoon.
Loolu du amalgame quoi pour émission bi. Xam nga ku ni di bind na te nekkul bokkul ak loolu quoi.
Mais tamit
88 628 99 99 111 jëlal kooku.
Ci asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, noo def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Wàññil rajo bi tuuti.
Waaw, wàññi nañ ko, dañoo bëggoon a participer ci émission bi.
Ay ci Bisimilah, yow rek la ñuy dégloo.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkale.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, di bëgg a wax ne ñun ci borom oto bi lañ bëgg a wax.
Ay ca bisimilah.
Soin bu moom li mu wax. Boo dégloo waxam ak waxu Sa Ndiogou, defe naa xaw ma Alaaji. Da nga xam dëgg-dëgg jën wax moo ci gën a yenu maanaam ñuy déglu dañ naan wax bu feebaree nopp yi koy dégloo war a wér. Soin bu li muy wax moo wér bi nga Sa Ndiogou moom. Li muy wax noonu dañ ko koo defut, mais suñ ko ko defoon ni mu waxee tey ci rajo bi du ko waxee. Sa Ndiogou nag ñu ñëpp nawloo leen di ko déglu.
Waaw, mais sëñ bi nan laa waxee, da ngaa bëgg ma ñëw jiiñ waa ji accusé ko.
Non, mais wax dama ne bu feebaree nopp yi koy dégg ñoo war a wér.
Tey ni nga waxee, c'est-à-dire dafa mel ni yow da nga xaw a jàppal tànk.
Jàppaluma kenn tànk. Yow ci sa bopp yaa jàppalaate tànk, mais man jàppaluma kenn tànk.
Ma ne.
Waaw.
Waa ji moom mooy responsable parce que yonent daf ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, ku nekk sàmm la te lañ ko dénk dañ ko koy da koy layoo ëllëg. Sàmm la ci. Na wuttu oto bi sàmm ko moom léegi mooy responsable, dañ koy jox ne ko jaayal ma, joxuñ ko ne ko sàccal ma wala ne ko mayal ma, dañ koy jox ne ko jaayal ma, na am ngor gu day nit. Bu jëlee oto bi mu wax ne oto bi dañ koo jël carrément, mais moom par dëgg-dëgg Yàlla moom moo war a fay léegi, dafa war a fay même oto bi suñ ko sàccoon këram, moom dafa war a fay saa ñëw su ma
Déet, man ñëwuma ci warta fay war a warta fay de, loolu ñëwuma ci de. Dañoo ñëw ci benn point, xam nga yow yaay xuus di dem. Man yegguma ci ay dafa war a fay wala warta fay. Parce que loolu man du man maay juge wala man maay kii. Mais dama ne déglu ma sëñ dama bëgg nga déglu ma, dama ne li ma wax
bi, situation bi ñëwee
yow li nga doonu juge moo tax kalaame wuñ ci yow, soo doonoon juge
très bien, voilà, man mënuma àtte.
Kalaame ji na, mais boo waxee am na neneen noo waxee dañuy comprendre comme yow, parce que yow li nga wax dafay gën a encourager sàcc yi man li ma Ok, c'est parce que moom oto bi jox ko la 25.
Ah déedéet, déedéet, déedéet.
Ñu jël ko le 26. Waay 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 waay, dama ne wax ju yenu maanaa, gis nga Yàlla ba mooy wax dafa wax ak borom xel ñi. Afalaa yaqiluuna la wax, ñi am xel tey xelaat. Yow nag nitu xel nga ba macha Allah, ñu ngi la ciy encouragé bu baax parce que ñu ngi suivre tey émission yu bëree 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 bëri, mais tey moom nangul ne daanu nga rek.
Ay ca jeexal nañ ko baax.
Oustaz Diaw bi ngay toogal, Oustaz Diaw bi ngay toogal bu daanoo, soo ko waxee danaan la nangam nangam. Dëgg dëgg la, daanu moom bu ñëwee daanu.
Sooy man c'est que ma ji léegi, mais waa ji dafa bëgg ma juger wala la
xaaral ma génn, jeexal nañ.
Vraiment.
Xaaral ma génn, jeexal nañ.
Yoon dafa war a def liggéeyam.
Ay ca sama sëriñ, jeexal nañ.
Ok, baax na, merci.
Ayca ayca ayca.
C'est que man li ma jaaxal booy léegi man lan lañ bëgg ba.
Nga wax waaw, c'est normal.
Mais alaaji, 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 il faut nga nangul ko parce que yow yaa amee xalaat ci ne moom am na ay xalaatam, bàyyi ko xalaatam alaaji.
Waaw, mais c'est que daf ne ma.
Mais moom
ñoom dañ ma bëgg a bëmax pour ma ne waa ji na joxe oto jàmm, mais man loolu mais.
D'accord, léegi foofu alaaji mu ñu baal ma pour ma wax Sylla, ma wax ak Sylla. Xam nga Sylla dafa boole moom it lu bokkul. Oustaz Makhtar Sarr néewuñu dafa kii wala dañ ko jugé, moom moo wax ni benn journal bindul ci ki faatu.
Voilà.
Ñu wan ko ni ko dañ ko deful à la une, mais journal yi bind nañ ko. Bu dee li mu wax ni son bu nee na wax ji amul maanaa, non Sylla du maanaa, maanaa wax ji laa wax. Comme masalan tey suñu émission bu ma génnoon ñu ni lan mooy maanaa émission bi, ma ni maanaa bi mooy dañuy jël ay du émission thématique, émission fait divers la, da ngay indi sa fait bu am ci sa koñ wala nangam ñu teg ko, loolu mooy maanaawu émission bi. Kon ñu leerale ko noonu rek, mais néewuñu waxam amul maanaa. Kon alaaji ñu joxante dig ba lundi Ay ca kon ma nga yéen tamit, yéen ñi nga xam ne ba ngeen a jokkoo ak Jomet, 77 la 128 33 29.
ci kàttanu borom bi.
Li gën nag mooy ngeen di bàyyi message WhatsApp, moo mooy ëpp maanaa léeg-léegi wax ji appel yi quoi dafay bëri. Ëmma gay jaajëf, bu ñu nee 10 rek dinañ dem jokkoo ji leen ak waa service wala bokk waa ministre de la santé.